Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwatal iman, maali ulama, ashaab saada, samahatu shuyuux, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki te di déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat nag yéen ci seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bakkaar yi. Xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Ñoo ngi nuyu sunu sponsor yëpp te di leen ñaanal jàmm, di ñaan yal na Yàlla barkeel seen chiffre d'affaires, yal na Yàlla barkeel seen liggéey, yal na njar, yal na njar, yal na jar. Yàlla mën na ko, sañ na ko, ci barke shahr Ramadan al mubarak. Mbokk yi, bi ñuy tàqalikoo ak yéen, ñu ngi woon ak yéen rek ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu leen toppalee leer ga, sababu ñëwuk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sababu doon gi mu doon nit, waaye Muhammad ibnu Abdallah bokkul ak Muhammad Nuur Abdallahi wala Muhammad Nuur Shaybata Haashimin. Leer gi nag toppoon ngeen ko ba mu sababam doon nit, min xiiratil karami lil xiiratil karami, min xiiratil karami lil xiiratil karami. Mooy leerug Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko jokkalante, di ko jokkalante, di ko jokkalante, jële ko ci baay yu sell yu tedd, jëmale ko ci ay yaay yu sell yu tedd, ba keroog muy daanu si ci Abdallah mi nga xam ne mooy waajuru sayyidul wujud wa alami shuhud. Waxoon naa leen maam yi, maam yi nga xam ni ñooy ñi jur baay yi. Waxoon naa leen tam ñooñu seeni doom ñan lañu. Limal naa leen tam ñooñu seeni yaay. Foofu la ñu toll woon nag, ndax ñëwaguñu ci néegu ndeyam, néegu ndeyam. Waaye baay yi ma doon wax, ku mel ni kii Abdullahi, Shaybata, te mooy Abdul Muttalib, Haashim, Abdu Manaaf, Qusay, Kilaab, Murrata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihr, Malik, Nadr, Kinaanata, Xusaymata, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Mudarul Hamra, Nizar, Maadan. 19 maam wala 20, 19. Mu nekk ci Maadan, mu ni addit Nizaran Maadan, booleel Maad mii ci maam yi, nga lim ko ak lim. Waaye man yu jaawisu Adnaanan fa takzibuhu qad jaa min alami. Bu fexeel ba bul jéggi ay maamam, maanaam bul jéggi Adnaana. Waxoon nañ leen nag ñii, kenn ku ci nekk ñaata doom nga am, doom yooyu nañu tudd. Foofu la ñuy yemoon ak yéen ca waxtaan bee ñu paase démb. Léegi nag ñii ñëpp, ku ci nekk dañu bëgg ñëw ak yow ci sa yaay. Ñii ñëpp, kan mooy sa yaay? Sidi Hadji Malick ginnaaw moo ne woon: yaa xaa'isal bahri Lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la min al jalami. Xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaayam mi ngi tudd Aminata. Dinañu ñëw ci Aminata moomu ci néegu yaayam, waaye ñu ngi ci néegu baayam. Abdullahi mi ko jur, maam ku wax baayam, ndax Abdullahi, Abdul Mutalib moo ko jur, Abdul Mutalib Haashim. Waaw kay, ñëwal kon maam, maam ñëwal ñu ci, ñu ngi jégalu maam booy, ñëwal ñu ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ñu tudd, ñan ñooy seen yaay? Mu ni hunna Abdullahi, Fatimatu bintu Amr. Abdullahi mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jigéen ci néegu baayam, ku ñuy wax Fatimatu bintu Amr, moo jur Abdullahi mii. Abdullahi, Abdul Mutalib moo ko jur. Abdul Mutalib, ku ñuy wax Salma bintu Imran moo ko jur. Abdul Mutalib, Haashim moo ko jur. Haashim, ku ñuy wax Atikatu bintu Murra moo ko jur. Haashim moo jur Abdu Manaaf. Abdu Manaaf mii, ku ñuy wax Xubbee bintu Xulays moo ko jur. Abdu Manaaf, Xusay. Xusay, ku ñuy wax Fatimatu bintu Saad mooy yaayam. Gis nga ba léegi maam yonent bi sallam yu jigéen, waxoon naa la maam yu góor yi léegi, waaye maam yu jigéen yi foofu la ñu nekk. Xusay, Kilaab. Xusay moo jur Kilaab. Kilaab, yaayam mu ngi tudd Hind bintu Sarira. Kilaab moo jur Murra. Murrata, yaayam mi ngi tudd Waxshiyatu bintu Sheymaan, bintu Sheybaan, Waxshiyatu bintu Sheybaan. Murrata moo jur Kaab. Kaab mi, yaayam mi ngi tudd Maawiyatu bintu Kaab. Kaab moo jur Luway. Luway, yaay mi ngi tudd Salma bintu Yaxlu. Luway moo jur Xaalib. Xaalib, yaayam mi ngi tudd Layla bintu Saad. Xaalib, Fihr. Fihr, yaayam mi ngi tudd Jandalatu bintu Xaaris. Ni ngi noonu Fihr moo jur Malik. Malik, yaayam mi ngi tudd Atikatu. Malik moo jur Nadr. Nadr, yaayam mi ngi tudd Barra, Barratu bintu Saad. Kinaanata, yaayam mi ngi tudd Uyaynata bintu Saad alkaram, bintu Saad zawil karami. Nazar, Kinaanata moo ko jur, mu tudd Muanatu, yaay mooy Muanatu. Maad, Nizar moo ko jur moom. Waaw, Maad, ku ñu Mahad moo ko jur. Xusaymat, Salmaan, Salma mooy yaayam. Mudrikatu, Layla mooy yaayam. Ilias, Rabab mooy yaayam. Mudar, Sawdatu mooy yaayam. Kon wax nañ la 20 maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ku leen jur, maam yu góor yaa ngi ne Abdullahi, Hashim, Abdu Manaaf, ba mu àgg ci Adnaana. Ñoom ñooñu seen maam yu jigéen, maanaam seen yaay yi. Kon maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maami Abdullahi yu jigéen ak maami Abdullahi yu góor yépp, Mawlana Cheikh Hadj Malick tënkal nanu ko ci aw këyit ba nu xam ni moom mi ni woon yaa xaa'isal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min al jalami.
Waaw, mooy Seydi Hadj Malick. Ñu ñëw na kon nag ci néegu yaayam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ci néegu yaayam. Yaayam bi ko jur di jigéen ku ñu wax Aminatu la, Aminata bintu Wahbin. Kon yéen ñu tudd Aminta, jubile leen ndax seen tur rëy na te màgg na. Maam nee na Aminatu mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñuy wax Wahbin mooy baayam. Wahbin ibnu Abdu Manafin, Abdu Manaf moo ko jur. Gis nga kon xaaw daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci daje bu gaaw, ndax Abdu Manaf mi jur Wahbin moo jur Aminata, te kon ñoom Abdu Manaf mii maam la ci yonent bi sallallahu te néegu baayam. Ibnu Zuhrata, ku ñu wax Zuhrata, ñii moo leen jur. Mu ne nag Aminatu ummul Mustafa al alami mooy wayjur wu jigéenu ki ñu tànn ka ñépp xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mbokk Hamza, Hamza ibnu Abdul Muttalib ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk gu foor la. Na ngeen bàyyi xel ci Hamza, ndax Aminata ak Haalatu mi jur Hamza seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Abdul Muttalib dafa ñëw di ñaanal Abdullahi soxna, ñu présenté que Aminata mii mi nar a jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñu ko mayee ba pare, ñu ne ko: góor gi, gis nañ ci yow yiw ak tedd nga goo xam ne am na keneen ku fi ne, boo bëggee ñu may la. Ñu wan ko Haalatu mii nga xam ni sœur la ci Aminatu, ñu may ko. Kon moom ñaanal na doomam soxna, waaye moom it ñaanal na boppam soxna. Doomam ji mu doon ñaanal di Abdullahi am doom ji gën ci mbindeef yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Góor gi am jàmbaari fàkk tëdd gu martyr muy Hamza, moo des te Uhud. Bu ngeen demee, yéen ñi dem Uhud, gis ngeen bàmmeelam baa nga ci digg ba, moo ak ñoom Mus'ab ibn Umayr rek, saxaaba yi gor yi mu àndaloon ci xare ba. Kon Wahab moo jur Aminat, Wuhaybu moo jur Haalatu. Ngoog bu dee ci néegu baayam, Hamzatu baay la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Abdul Muttalib mii doon ñaanal Abdullahi, moom moo jur Abdullahi. Kon ñëw na fi moom te am fi jabar jur Hamza. Sa xoolal lool rek. Kon Hamza ci néegu baayam baay la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax rekk baayam la, ñoo bokk baay. Loolu tax Hamza amoon yërmande lool ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, loolu sax yërmande ju rëy rëy rëy. Ma ngoog, xëy na dinañ ci ñëwaat ci doxalinu Hamza. Mu ni nag bu dee ci néegu baayam boobu moo la wax léegi, Hamza baay la ci moom. Bu dee ci néegu ndeyam nag, yaayam, Hamza doomu ndeyam la, ndax Aalatoog Aminatu, Wahbun ak Wuhaybu ñoo bokk ndey ak baay. Mu ngoog, mu ni Zuhratu ibnu Kilaab waqul fihi intisaabuhuma. Mu ngoog, maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak maami Aminata mi yaayam mi ngi daje ci ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Kilaab. Ñu ne waaw, maam Alxaaji Malik wax bi bii, wax bi mi baayu Amina ku yaayam. Maam ni déglul, mu ni Aatikatu. Ñu ni Aatikatu, mu ni am na nag ñu wax leneen, déglul. Xiila waxeef na ni Hindun umm wax bihimi, ni am na ñu ni Hind mooy yaayu wax bu seen, am na ñu wax loolu. Wa qaalu Mu ni wa xayra zalika, am na ñu wax leneen, qaalu kaana sayyida qawmihi kama jaana fardan li asrihimi. Atika toog hindoog ku mu ci mën a doon, maam nee na kaana sayyida qawmihi, naka jekk nekkoon nañu sangi seen xeet, kama jaana, comme ni mu nu dikke, fardan li kenn képp, li asrihimi, ca seen jamono. Mu ngoog. Mu ni nag wa Barratu bintu Abdul Uzza moo jur Aminatu. Barratu bintu Abdul Uzza. Mu ngoog. Ñu ni Barr mi Ummu Habibin bintu Asad ibnu Abdul Uzza moo jur Barratul Karami. Barra mu baax mi, Ummu Habib bintu Asadin ibnu Abdul Uzza moo jur Barratul Karami. Mu ni ñaari Barra la. Mu ne Barratu bintu Awfin bokkul ak Barratu bintu Abdul Uzza. Barratu bintu Awfin moo jur Ummu Habib. Waaw, Maam Alaaji Maalik nee na laa tazal daiman fil baxsi wal ximami. Tënkuma la kat, bul deñ mukk ci gëstu ak di laajte ak di yër yeneeni téere. Bu boobaa di nga dajeek la nga bëgg ci xam-xam. Allahu akbar. Ay waay gi maandu. Mu ni Barratu ak Ummu Habib bii, ñii maam yu jigéen lañu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñu ngi dajeek Moustapha ci maam mu ñuy wax Xusay, bittifaaqihimi, ca seen dëppoo ga. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Ñoom Barra, Ummu Habib, ñi nga xam ne maam yu jigéen lañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dajeek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci maam mu ñuy wax Xusay bittifaaqihim. Kon Xusay mooy maam yi ñii. Mu ngoog, yaa ngi yoon ci Barratu bintu Awfin. Mu ne wa Barratu bintu Awfin ibnu Asad ibnu Abdul Uzza mi ngi bokk ci maam yu naan Kaab. Mu ngoog, maam nee na wa xarrir, settantalal, wala tuddi li xaqihimi, te bul gotti seen cër. Bu boobaa taraahu, di nga gis sariha fixrin, gën jaa sell giir du Quraysin, min xilaasihimi, ci leer goo xamante ni leeruk askan gu leer la. Mu ne fii kulli taqdiraatihi nasaban, askan wu sell ci fépp foo xamante ni foofa nga kupp. Loolu jar naa xam, jar naa bàyyi xel. Xoolal ndeysaan, lillahi darrun qad qaala maadi'ahu jazaahu mawlaahu xayran xayra munsarimi. Xoolal rek maam Alaaji Maalik mu daan la way. Lillahi darru llazi qad qaala maadi'ahu jazaahu llahu mawlaa xayran li xayri munsarimi. Ndeysaan. Fal urbu xayru unaas. Fal urbu xayru unaasin thumma xayruhum qurayshuhum wa fihim xayra munqarimi. Jënd leen loolu tàndarma. Maam nee na maa yéemu, maa waaru. Darrul lazi, mbaaxuk waa ja nga xam ni ca dëgg-dëgg wax na ba muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te koo kat jazaahullahu, yal na ko Yàlla fay, Mawlaaw sunu boroom, xayran xayra munsarimi, yiw woo xamante nii amul fu mu yem. Mu maam kooku lu mu wax? Mu ni fal urbu, fal urbu xayru unaasin. Mu ne arab yépp yépp ñoo gën ci nit ñi. Waxul alaaj ma wax ko de, dañuy ki wax wax jii de, yàlla na ko Yàlla fay, fay goo xamante ne amul fu mu, am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Mu ni lu mu wax maam, dafa ni fal urbu, arab yépp, xayru unaasin, ñoo gën a sell ci nit, ñoo gën ci nit ñi. Mu nu suma xayruhum, fekk ka gën ca ñoom it, xuraysuhum, mooy seen Quraysh ma, giir Quraysh. Mu ni waaw, wax wa te ñoom waa Quraysh yi, fiihim, nekk ci ñoom, xayru xayrihimi, ka gën ca ñoom, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la maam Alaaji ma di yéemu. Mu ni maa ngi yéemu bu baax a baax a baax a baax a baax ci tontul waaju baax ji nga xamante ne nii dafa tontu ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tagg ko kat yal na ko Yàlla fay ngën ngi fay, fay ko am fu mu taamal waaye fu mu yem. Mu ni nee na arab yi ñoo gën ci nit ñi, te ñi gën ci nit ñi mooy waa Quraysh, te ka gën te ñoom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku de yal na ko Yàlla fay. Mu ngoog, mu ñëw kon ci maam yu jigéen ñii mu doon wax. Maam ñu jigéen ñi la doon wax léegi, ñi ci Quraysh ak ñi ci dul Quraysh. Maam ni Barratu bintu Awf, yaayam mooy Umaymatu. Yaayam mi ngi tudd Umaymatu. Mu ni Umaymatu, yaayam mi ngi tudd Xilaabatu. Xilaabatu moo ko jur. Xilaabatu, ku ñu wax Dabbatu moo ko jur. Xilaabatu, ku ñu wax Lubnaa moo ko jur. Lubnaa, Dabbatu encore. Waaw, maam Alaaji Maalik, ñii ñëpp nga wax, ñoom ci Quraysh la ñu bokk wala bokkuñ ci Quraysh? Mu ni déedéet. Maodo, kon ñooñu fu ñu bokk? Mu ni Umaymatu, ku ñu wax Umaymatu, Xilaabatun ak Xilaabatun, Dabbatu ak ku ñu wax Dabbatu, Lubnaa ak ku ñu wax Lubnaa. Mu ni haula, ñii, arbaun, di ñeent, min xayri fihrihimi, bokkuñu ci giir Fihr, bokkuñu ci de. Fa tabaarakallah, gis nga kon Alaaji Maalik kenn du moom. Mag ñi ñoo rafet njàng, ñoo tegginu njàng, te ñoo riis lu ñuy jàngale te wax dëgg Yàlla. Mu ngoog, yal na Yàlla fayal nu leen, yal na Yàlla fay nu leen ngën gi fay. Kon leer gaa ngi noonu, sababas ñëw ci àdduna bi, fii la ko Yàlla jaarale ci ay maam yu góor ak ay maam yu jigéen, sallallahu alayhi wa sallam, ba keroog leer gi ni tëll, tabaarakallah, mu door koy jaarale ci nit. Wax naa la ni leen sang bi alayhi salaatu wasalaam, bi muy jaamu Yàlla ci leer googu, am na 2000 at yoo xam ni dafa dajeek Jibril. Jibril ni ko: "Waaw, yow maa yow ku mag, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa yow ku mat, ku mag." Sa nga ni ko: "Lan nga fàttaliku ci lu jiitu ak lan nga fàttaliku ci lu jëm si fii ci ñun? Loo jàpp ni dat sàngam wala nangami at sàngam, yow yaa ngi doon gis loolu wala yaa ngi àndoon ak loolu?" Jibril ko: "Man de, bi ma Yàlla sosee ak léegi, nekkoon naa fi, waaye benn biddéew rek laa daan gis. Nekk naa fi 2000 at ak moom, waaye ginnaaw ba gisaatuma ko."
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ree ne ko: Jibril, leer googu man la woon. Leer googu man mi maa fa nekkoon doon sàbbaal sama borom. Xam nga waxoon naa la ni la moom ba muy sàbbaal boromam, leer yi ci la ñu bind mboolem yi xew, ba ci ñoom Jibril ñooñoog ñoom Mikaayil ñooñu, malaaka yeeg ñépp ñu ngi leen bind ci leer yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te leer ga ma nga doon sabbal boromam subhaanahu wa taala. Sunu borom ni ko nag maneesul def directement ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbaa nga def directement ci sa borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla ci boppam lumière am la lumière bët àttanul. Moo tax lépp li ngay gis, ñun ñëpp ay silmaxa lañ fi mu ne nii, ndax kenn gisul leneen lu dul leeru borom bi subhaanahu wa taala. Keneen gisul dara fii ne lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, bu ab projecteur tàkkee sa kanam mënatoo gis dara lu may la ca projecteur ba. Moo tax ñun ñëpp ci lumière borom bi subhaanahu wa taala la ñuy gis. Mu ngoog. Moo tax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bi mu jógee ci leer gi nag jaarale fi maam Aadama. Maam Aadama bi ko Yàllay bind ci waxtaan wu yaatu, dafa ñëw nii dajale malaayika yépp leen: inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, naa bind ci kaw suuf ku ma représenté, naa bind ci kaw suuf ku ma représenté, ku ma nekkal ci kaw suuf. Te booba fekk na am na weneen mbindeefu fi jëkkoon a nekk, boo xamante ne boppi nit lañ yor, waaye jëmmi kanaara lañ yoroon. Iblis mii ca mbokk yooye la bokkoon. Jàmbaar la woon nag ci jaamu Yàlla, ndax moo ca tane woon. Yàlla tere woon na leen njaaloo, tere woon na leen rey nit, tere woon na leen njaay àll ak def yu ñaaw, comme ni mu xewe ci ji jamono. Ba ñuy lànkee féttéerlu, sunu borom wax ñu féttéerlu, dafa la xëy ñoom ñëpp anéantir la. Gis nga Yàlla ni mu bañee lu bon ak ni muy teree lu bon, kenn xamul nu mu toll. Loolu lañ ci war a gën a bàyyi xel. Yàlla bëggul lu bon, deful kuy def lu bon rek defu la yow nen. Yàlla may na nag Iblis daraja, ndax daraja ji mu ko joxoon mooy mu am maqaama naawandoo ak malaaka yi di ànd ak ñoom, waaye moom du malaaka. Loolu la xamul woon nag, moom du woon malaaka. Waaye gis nga fiiraange gi am ci mbindeef, lu ci bari nit ñaa ngi koy doon na ci Iblis te duñ ci bàyyi xel. Ba mu toogee ba sunu borom woo malaayika yi, boole woon ko ca ñam woo woon, ni leen: inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, dama bëgg def ko ma représenté ci kaw suuf. Waaye isa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu sajidin. Su ma ko defaree ba pare, dinaa jël li bokk ci man, bu boobaa na ngeen ko sujootal yéen ñëpp. Booba Iblis nag xolub fiiraange ak xolub coxor daal dina koy dikk, waaye waxul kenn dara, waaye d'accord woon, ndax foogoon na ni yàgg gi mu fi yàgg ak ànd gi mu ànd ak malaayika yi tax bu Yàlla dee désigné moom lay désigné, bu Yàlla dee fal moom lay fal. Loolu nga loolu dafay faral di am léeg-léeg. Léeg-léeg nga nekk ci barab, am ku ñëw sa ginnaaw, ñu jox ko ndombay tànk mbaa ñu fal ko, boo amuluk defaru dëgg nga lancé ko défi, yaa ngi moom ngeen di gite ŋaas, nga bëgg mu yàqule. Nit di nga jur nit mu ëpp la maqaama, nit di nga jur nit mu ëpp la daraja, nit di nga ko jur ba pare mu mujj yilif la, nit di nga ko jiitu ci barab mu mujj am maqaama moo amul yilif la. Loolu Yàlla mooy defee noonu. Loolu moo dal Iblis. Ay kere ba nu bindee Iblis, ba ñu bindee Aadama ba pare, sunu waroon def leen a woo ni leen: la ma leen doon wax sotti na, jëmm jaa ngi nii, kon rot leen ngeen sujjóotal ko. Malaaka yépp sujjóot, Iblis nañ dajj la jaaral lànk ba ñu sujjóot. Booba liñ doon sujjóotal Aadama du sujjóot taazim wala ibaada. Li Yàlla waxoon ni isa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu sajidin, loolu la Yàlla wax ni sujjóotal, màggal leen leer gi, màggal leen li ma jël ci man def ko ci moom. Yàllaa jël ci leeram yi, bokkul ak leeruk Muhammad sallallahu alayhi wasallam ga nga xamante ni ci la Yàlla bind bind yépp. Leer nag du pour saa wu ne leer a ngi nii kon lëndëm moo ko war a lëndëmal mbaa lëndëm moo ko war a tungum. Déedéet, Yàlla jël ci ay leeram di def ay jaamam na ko neex. Waaye mu Aadama mi ci li ñu ko bind ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, ndax suuf ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, asamaan ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, àjjana, kursi ak lawxo, xalamoo, kurab yoon ak ruux yépp ci leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Kon bu Yàlla nee sujjootal leen Aadama, kon la nekk ca moom la malaaka yi di sujjootal. Iblis lànk ni moom du sujjoot. Loola moo waral Yàlla génnee ko ci këram ni ko sors de chez moi, rëbb ko nag ba abadan, rëbb ko ba abadan. Ci la Aadama nag jële fonction wàcc fii ci planète bi ñuy wax suuf. Waaye foofu am na fa tuuti as njàngat, mbokk yi. Gis ngeen ñi ñiy yëngu ci wàllu politique, lépp a ngi déparé ci Aadama alayhi salaam. Ñi yëngu ci wàllu sëy, di ay jigéen wala góor, lépp na ngeen jàngat ci diggante Aadama ak Iblis mii ak malaaka yi. Sunu yépp a ngi foofu. Iblis soxoro ko jàpp ak keñaan ak fiiraange ak siis. Looloo tax ba ñuy teral ku Yàlla teral, dafa lànk bañ a bokk ca ñañ koy teral. Loolu nay am ci nit ñi. Mooy ñàkkuma fayda bay nuyu diw, ñàkkuma fayda bay nangul diw nangam, ñàkkuma fayda yabu ma, maa ko jiitu ci kër gi, yabu ma, may magam, ma yagu ma ba may ànd sama nijaay nangam nangam. Yooyu itam day am. Iblis la loolu la waxoon, loolu la wonoon mam sunu borom. Booy jël décision, mën ngay jël décision, waaye doo jël keneen décision, ndax maa ko fi jiitu. Waaye des na leneen. Ba Yàlla jëlee drapeau yi jox Aadama, mu dem dëkk àjjana, Iblis moo ko fa fekkaat, ni ko yéen seen gan gi neex na di, fi ngeen dëkk de baax na. Waaw, nu ngeen defee seen waa ji? Ñun ko waajan ki leen indi fii, ñu ne ah sunu borom. Ni ko xanaa ku leen dëkkal dana kay dana leen am lu mu leen sant, dana am lu mu leen tere. Aadama ne ko ñun daal lu ñu neex lekk, lu ñu neex naan, ba mu des garab gii. Mu ne voilà, moo tax ma roccee ko ñëw wax ak yéen. Garab gii su ngeen ko laalee, hal adullukum ala shajaratil xuldi wa mulkin la yabla. Xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen kon garab goo xamante ni su ngeen ko laalee fi ngeen di sax, dootu leen fi jóge, te da ngeen di am nguur gu dootul jeex, dootul rab. Moom ci lay lekk. Moo tax mu bañ ngeen lekk ci, xam na ne bu ngeen lekkee ngeen nekk ay moroomam. Loolu dong la de. Awa ne ko laay nijaay, acca wittal lekkal sex, doo ma xañ sama teraanga, dégg nga, doo ma xañ sama teraanga. Hey, xalaat leen rek. Daal di witt sex, imposé Aadama ni ko lekkal. Naka mu lekk rek Aadama lok, sunu borom daan ne aha, alam anhakuma an tilkuma shajara, tere wu ma leen garab googu, fahbita, wàcc leen. Parce que Yàlla baax na baax goo xam ne ni du la ñamal lu baax ba pare di ko nangu te def loo motif. Iblis nag gis nga kiñaan gi mu kiñaan foofu tam day am ci wàllu politique ñi politique, ngeen bàyyi ci xel. Dafa am opposition républicain ak opposition politique politicienne ak parti au pouvoir. Lu ci ne nag ci bàyyi xel. Sunu borom bi mu ne Aadama dama lay bind ku may représenté ci kaw suuf, wax ko malaaka yi. Xam nga congrès sans débat, congrès sans débat la. Lii rek la leen wax. Malaaka yi ne ah ñun nag nga yaa ngi yóbbu koo xam ne mi ngi ci suuf. Waaw ñun nag ay njaalookat, ay moykat, ay defkatu njaaxu, ay defkatu tooxi déw na, te ñun dañ lay sàbbaxaal, te ñun nangam nangam. Gis nga opposition républicain mën na waxe noonu, diw mii cuune la, ñii ay cuune lañu, ñii nangam nangam lañu, ñun bu ngeen ñu faloon dinañu def nangam ak nangam. Loolu opposition républicain la.
Mais opposition politique politicienne nag mooy bi Iblis di def. Maa mana'aka allaa tasjuda limaa xalaqtu, lu la tee nga sujjóotal, lu tax, lu tee nga avoué ci pouvoir bi? Mu ni waay yow, ñii maa leen gën. Gisal, maa leen gën. Gën amul ci politique. Loolu xeet la, ethnique la, loolu musiba la, day yàq. Ay gor duñ dëkkeem réew nga ne dang dangiral ni yaa gën ndax ñun ci xeet sàngam lañu bokk. Loolu réew mu mu dugg yàqu na. Nanu wax rek ci li nu bokk. Bu kenn xas kenn, bu kenn wax mbaaxu kenn, maanaam bu kenn wax cosaanal kenn, bu kenn wax juddub kenn. Yooyu secret d'état la. Wax leen ci li ngeen séq muy compétence, expérience, réalisation, progresser, développement. Xeet yooyu la ñuy opposition yee, waaye kenn du wax ci wàllu ethnique ak i xeet ak i giir. Loolu c'est xaraam tifaaqan, lay yàqum réew. Kon Iblis soxor, kiñaan moo tax Yàlla dégradé ko. Aadama xir ak xeeb teraanga ak bëgg ak séentu lu jotagul moo ko xañ la mu yoroon. Ndax sajaratu xuldi wa mulkin laa yablaa, loolu la ko dig. Moo tax boo nekkee ci barab ak lu mu mën a doon, sa intérêt bu mu la jiital, sa intérêt bu la jiitalee rek nga def musiba. Bu la sa intérêt jiital mukk ak sa bëgg-bëgg. Su ma defee lii dinaa am lii, su ma waxee lii dinaa wax lii. Déedéet, bu mu la ci fekk, defare te Yàlla tax. Da ngay àtte, àtteel te Yàlla tax. Bu ci xool benn promotion. Da ngay sëy ci kër, sëyal te Yàlla tax. Layoo bi jeeg bu doom yi màggee, àtte leen. Defare te Yàlla tax. Yàlla jaawalul jëfi kenn ak kenn. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax diggante boobu nag. Loolu moo waral Aadama moom di représentant wu Yàlla ci kaw suuf. Doom Aadama yépp di représentant wu Yàlla ci kaw suuf, ñoo fi nekkal Yàlla ci kaw suuf. Bu kenn xeeb kenn. La Yàlla mooñaale nit nag, Yàllaa ko def ca nit. Waaye malaaka yi xeeb li ñu xeebe woon Aadama, surtout nag, waaw, la ñu waxoon, ndax atajaalu fiha man yufsiku wa yufsidu dima wa nahnu nusabbihu lak. Da ngay def ay tuurkati deret, ay njaalookat, ay defkati fitna ci kaw suuf. Wa nahnu, te ñun malaayika yi, nusabbihu laka wa nuqaddisu laka, dañ lay màggal, di la bàkk. Sunu Borom def leen ndànk. Inni a'lamu ma la ta'lamuna, xam naa lu ngeen xamul wala xam naa lu ma leen xamalul. Ndax booba sunu Borom nga leen di wan ni la ma def ci nit, su ma ko defoon ci yéen, ngeen yées nit. Allahu akbar. Bi malaaka yi xawee dëgër, sunu Borom ne leen: woo leen ñi gën a jub ci yéen. Su ngeen indee ñi gën a jub ci yéen, ma def li ma def nit, li ma def ci nit, ma def ko ci yéen. Su ngeen moyee, ma mbugal leen. Ñu d'accord, indi Aaroota ak Maaroota. Ba ñu indee Aaroota ak Maaroota, Yàlla jàngal leen ismillaahil azam, ñuy yéeg ko wàcc di ñëw di àtte, nekk ay juge. Waaye fa ñu jëkk a daanoo rek mooy jenn jigéen ju rafet moo fa ñëw. Sidditu góor jóg. Kii nag xoolaa gisoo ndaw si, kii nag ma xam man kay defoon naa man rek maa ko gis. Ah, mus baa ngay am. Mu ni ko nañ ko proposé. Ñu proposé ko, ndaw si leen mën na nekk, mais da nga may jàngal tur wii ngeen di yéeg a wàcc ba ma mokkal ko. Ñu nangu, jàngal ko ko. Mu leen man nag, ku man pour man ma mën a nekk ak yéen, da ngeen nangoo naan sàngara. Ñu nangu. Mu leen nag, bi ngeen di naan sàngara, xale bi gis na leen de, il faut ngeen rey ko, sinon dana leen vilipender.
Ñu rey xale bi. Ba ñu reyee ba pare te laaluñu dara, sunu borom ne ah, ñii du sama gaañi. Yéen yéene ne woon nit dafa ñàkk jom, parce que ñoom li ñuy def ci sama ndigal lañ ko def, man maa leen chargé loolu. Yéen a volontaire woon ne yéen a leen gën. Léegi nan tànn leen, ma mbugal leen fii, bu ëllëgee ma yërëm leen, mbaa ma bàyyi leen, bu ëllëgee ma mbugal leen. Keroog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di dem di jëli julli juróom di rajaan, romb nañ benn barab. Jibril ni ko Aaroot ak Maaroot ñoo nekk fii. Ñoom ñu dégg daan ni Jibril koo àndal, mu ni ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ni ko yonent bi aaxiru samaan, mu ni ko waaw, mu ni ko ñooñu kooku dañ ko yónneem, mu ni ko kooku yónni nañ ko. Aaroot daan ne ah, ndax yàlla kon ne léegi suñu mbugal teggeeku. Xoolal loolu ñaata at la, lu yéeme la. Kon yëf yaa ngi noonu. Nit bu du yàq moroomu nitam, nit du xeeb jaamu moroomu nitam, nit du àtte nitam. Na kenn ku ne maandu ci sa moroom, na kenn ku ne yéemu ci jëfam ju ñaaw te ñaan yàlla mu jéggal ko ko. Loolu rek mooy li war. Dafa mel ni li ñu cëraloon ci waxtu dafa jeex, kon ñu teg suñu baaraam foofu incha allah ba suba ak jàmm. Ñu gërëm suñu sponsor yëpp incha allah. Léegi-léegi rek Oustaz Alioune Sall ngi nii, dana ñëw ci tafsir bi incha allah. Tafsir bu am solo bi muy def, nañ ci bàyyi xel. Bu ñu daaneelee, ñu jox Alxaji Saliou Samb mu ñëw ak yéen ci xamtu incha allah. Bu ñu ca paree, bu guddeeg jàmm, dina ànd ak Thierno Jibi Saw, ñu ñëwaat ci gunge koor. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu. Taala wa barakaatu.